Asalaamaaleykum wa rahmatulah, professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp, di leen fàttali ñoo ngi seen programme prévention. Di si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam ne bëgg nañ koo seeti, mën nañ utiliser numéro bi nekk ci suufu écran bi, ñu bàyyi ko xel. Voilà professeur, tey li ñu bëggoon waxtaane mooy infection urinaire. Infection urinaire lañ bëggoon xam mooy lan ak boo xam ni bëgg nga koo moytu ba du la dal. Am nan nga war a doxale?
Waa, infection urinaire bu ñu koy wax daanaka, maanaam pour ki nga xam ne xëy na jàngul tubaab te duñu suivre te nekk ca àll ba, niñ ko mën a définir pour mu xam daal, maanaam ci tënk nag laay wax, mooy koo xam si dafa am jafe-jafe, exemple ci wàllu tuur ndox. Loolu infection moo koy def, wala ci wàllu côté fi ñuy tuuree ndox yooyu. Maanaam booy tuur ndox muy metti, booy tuur ndox muy yeex, booy tuur ndox muy nàngam, xam nga, wala nga jekk ba càgg sa man yu du génn noonu sans tuur ndox ak yu demee noonu, maanaam ci côté boobu, wala nga am ay picc ci côté boobu, loolu la ñuy wax infection. Maanaam ci wàllu awra ba ci biir awra yu nekk foofu, xeetu jàngoro yooyu lu ci bëri ay bactéries ñoo koy joxe, ñoom it ay virus ak yu demee noonu. Donc prolifération des bactéries moo koy joxe. Donc ñi am ñi nga xamante ni bu ñuy saw, bu ñuy tuur ndox muy day metti, wala bu ñuy tuur ndox dañuy am jafe-jafe, wala bala ñuy tuur ndox, yooyu la ñu mën a expliquer mooy daanaka infection. Bu dee jigéen moom mën a nekk ci awraam tamit, muy nekk genre perte blanche wala yu demee noonu. Donc loolu mooy problème infection. Léegi nag li ci am solo mooy que ni li ci ëpp, surtout bu dee jigéen, mooy hygiène interne, hygiène vaginale, maanaam awra ku jigéen ki na koy sàmm, nay set. Maanaam sans ñàkk set boobu mën na tax bactéries yi ñëw foofu, bu fekkee day gis règle exemple, wala muy gis kii nu mu tuddati, am ay perte blanche, yooyu mën a dem ba am ay bactéries yoo xamante ni ñooy nekk ci biir. Loolu bactéries yooyu nag ñooy dem ba indilaat ko feebar boobu ñuy wax infection ak yu demee noonu. Donc noonu muy amee ci góor, noonu lay amee si jigéen. Donc li ci jiitu nag, surtout bu dee jigéen, mooy hygiène, war na sàmm catu kii yam, awraam ak yu demee noonu. Waaw, bu fekkee tamit li bi nga xamante ni moom la koy utiliser tamit, excès de produits yi tamit baaxu ci. Maanaam lu mel ni ay saabu, ay produits chimiques, ay eau de javel, lu ci bëri nga koy utiliser ci sa kanam lu bëree bëri, bu demee loolu tamit day dem ba indiwaat beneen problème. Waxuñu nag bu ko utiliser, mais excès bi lañ la wax, utiliser ko bu bëri moom it baaxu ci côté boobu. Bu fekkente ni tamit di sol ay yére yoo xamante ni dafa serré, surtout ay caleçon wala ay slip bu dee jigéen ak yu demee noonu, yoo xam dafa serré, surtout période tàngaay tamit mën na koy indi. Surtout tamit yére yi nga xamante ni non seulement day serré, mais synthétique lay nekk, en matière boobu lay nekk, ay nylon ak yu demee noonu, donc da koy indi. Waaw, bu fekkee tamit nit ki dafa safa tuur ndox, téye ko lu yàgg-yàgg, mën na indi problème boobu. Donc boo safee tuur ndox rek, dama tuuri ndox. Bon, am na ñoo xam ne dañ koy rus buñ nekkee ci toit, buñ nekkee ci xew exemple, ci mbooloo, dañuy jóg rus a jóg dem tuuri ndox, wala nga nekk ci oto ak yu demee noonu, dafa ma rus a wax chauffeur bi may ma tuur ndox. Léegi téye boobu nga ko téye bu yàgg mën na indi baaxul, mën na indi jafe-jafe. Donc loolu aussi bokk na ci yi nga xamante ni day indi problème mu infection urinaire.
D'accord, loolu kon yaakaar naa moom professeur leer na. Kenn ku si nekk léegi dina xam nu muy mën a def ba bàyyi ko xel mu bañ ko dal. Parce que yi ñu fa wax yëpp lu nit mën a moytu la.
Waaw.
Décision rek la.
Décision rek lay laaj.
Voilà, nga xam ne yii mooy joxe lii. Man bëgguma koo am, yii ma bañ kaa def. Waaw, yaakaar naa loolu c'est pas compliqué.
Ok.
Waaw, kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Merci, jërëjëf.
Ci leeral yooyu nga indi ci nga mooy infection urinaire. Vidéo bi di ñëw, dinañ ñëw ci, incha Allah rabbi, li nga xam ne mooy herpès labial. Voilà, herpès labial, pour nit ñi xam exactement lan la. Ak bu ci amee ay saafara ak ay recommandations yoo ci mën a joxe, incha Allah rabbi.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.